Waaw, sant Yàlla bu baax. Jëwriñ, témoignage bi mu def ci sëriñ bi, moom la fa fi mbakk yu jaar la ñëpp jaar. Moom taalibe Sëriñ Touba la. Sëriñ Touba ko jox li mu yor, waaye génne na Ndakaaru ak la ko wër, ñu jàng kaamil yi, ñaanal sëriñ Aatu mu yebal tey délégation bii, boole leen nu nañ ñëw yëkkati njaalum jëwriñ mbakk yu fay. Wax na lool barki démb, dégg naa ko ci moom. Nee na yoonu, nee na tarixa bu ne xemmem nga Aatu ci sa tarixa. Loolu nag Sëriñ Touba. Waaye dund liggéeyal Sëriñ Touba, faatu dagg yi ña nga bàyyoon ba kenn ku ne liggéeyal Sëriñ Touba dal na Aatu. Ndax bi mu fi nekkee liggéeyal na Sëriñ Touba, waaye bii mu demee bisam bii barki dem, murit bu ne bëgg na ko am, ku ne tegaat nga ca bët. Kon daggiwaat na murit yi, léegi mi ngi ci xol yi, ndax ku ne yaa ngi liggéey pour am bis boobu. Kon moom bi mu fi nekkee liggéeyal na Sëñ Touba, bi mu fi jógee liggéeyal na Sëñ Touba. Télévision bii nag, li tax mu am ko, wax naa ko nit ñi. Yoor yooru màggalu Touba laa ñëw ci sëriñ bi, fekk fa Al Jazeera. Sëriñ bi ni ma demal woo Aatu, lii moo ko ci gémmiñam, lii Al Jazeera la, télévision arabe yi la, waaye bala ñoo def dara nañ woo Aatu. Ma woo ko mu ñëw taxaw, waa ji bëgg a filmer kees gi xaalis bi ne Aatu nu ko déedéet, filmer sëriñ bi, dox diggam ak xaalis bi. Bi mu paree, sëñ bi ñaanal ko ba mu génn. Keroog bi télévision bi feeñee laa ko ni bisub keroog la sëñ bi nangu Al Jazeera jox la. Xool leen seen signe yéen, xool signe logo bi, xool logo Al Jazeera. Beneen bi, yor yoru màggal, sëriñ bi toog déggul njàngum xasida, mu génn toog ni nañ ma wool Aatu. Ñu woo ko mu ñëw, sëñ bi toog yor yor ba ñu noon tisbaar, ñuy jàng ci kees gi. Beneen bi, Sëriñ Touba njëmbatam jërul def ndox. Aatu njëmbatal Cheikh Abdou Lahad la, njëmbatal Cheikh Abdou Lahad jërul def ndox dana jebbi, waaye Cheikh Abdou Lahad ndekete moo xam lépp. Xamoon na ni ngoon na la ko tool yi mujj. Aatu ak Sëriñ Muntaxa ñooy mujj, ci Sëriñ Muntaxa lay mujj. Ca ba mu ko tàmbalee la ko sëñ Taali woo ba mu ñëw, mu dénk ko Aatu. Aatu ku fi nekkal sëñ Bamba liggéeyal na la, waaye bu ngoonee mu fanaani sëñ Muntaxa. Ku fi nekkal sëñ bi nag liggéeyal na la, waaye bu ngoon jotee, bu gontee fanaane ak sëñ Muntaxa. Sëñ Moussa Bachirou na mu baax mi yàkkali Poroxaan ba ku ne xaj ci, bu ñu ñetteele màggalu Poroxaan, bu Aatu ñëwee, ah, sëñ Muntaxa koy yóbbu ci sëñ Moussa, waaye sëñ Muntaxa lay fanaan. Waaye nag Mbakke, la la Cheikh Abdou Lahad dénkoon, sëñ Bamba dénk la Aatu, sëriñ bi war nga nu ko. Sëñ Muntaxa yaa jara àndal, yaa dis gor, doo daw am néew, ndax da ngay ramum néew. Kuy ramum néew doo daw am néew. Sëñ Muntaxa moo ñime néew yi. Am néew boo koy ramu da nga koy ñeme, waaye koo ragal doo ko ramu. Sëñ Muntaxa moo ramu Aatu. Bi ñu koy denc, sengal ko, poussière bi jóg, jant bi naaw tiim ko. Xam nga ne ànd ak sëñ Bambay dëgg de, ànd ak sëñ Tuubaa toppum siti la ca sët yi lay gënaay. Moustapha Sow gor sii ma àndal mu ñëw di taalibe Sëriñ Tuubaa, ñu yar ko ci biir kër gi. Wax na léegi sëñ Yuusu ni ko maa ngi ca kanam, maa ngi ca ginnaaw. Man Moustapha Sow, lu ma am sëñ Bamba ma ko jox. Liggéeyal sëñ Tuubaa nag faraasu la, faraasu niroo naag yàq, waaye ngóoba ko weddi. Waaye daal na mur yëpp takku te ñu fas te ñaanal sëriñ Muntaxa lii mu sembal sëñ Bamba, Yàlla na ko yeggale te ànd koog ñun. Jërëjëf.